Na wërngal këpp ñépp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal. Di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk ci seetil leen njëriñ, wëriñ leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw na ci ki nga xam ne que jamono ji dafa saf sap ci Tektal. Ñëw na ci ki nga xam ne que jamono ji dafa xew, coow topp ko, waaye coowal jàmm ak salaam la, ndax deful benn toj-toj ba coow topp ko. Njëriñ li mu yor moo waral nit ñi wuti ko, wuti gën ko wuti, Yàlla na fa am lu kawe njort. Kooko di kan? Ki nga xam ne que boo demee Fass Mbao moo fa gën a siiw maire ba. Boo demee Fass Mbao, xale yu ndaw yi boo ko laajtee ñu won la ko. Mooy borom Fass Mbao, cité Mandela, kër Moodu Xulle, borom terrain yi ñoo taxaloo. Kooko di ki nga xam ne que boo ñëwee ba Touba Daaru Xuddoos di ko laajte, yow leen laajte yaay kan, ndax moom moo fa war a di laajte yow mi yaay kan. Bu fay dox bu ko neexee ba ñu yor carte d'identité. Ki nga xam ne que kum xatal njare nga xat, kum fa yaatal nga yaatu, te moom yorul xot xol buy xatalaate. Kon njëriñ lay séentu ci ñëpp te njëriñ lay yéene ñëpp. Mooy borom turu tedd wi te màgg, te wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal mu jël jikkoy turandoom ba doyal. Kooko di kan? Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, Al Karim di firi lu tedd, ku tedd. Kon kooku moom dara loraange du fa jege bu soobee Yàlla. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, yaa ngi ci Tektal TV. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, yaa ngi ci sa émission Tektal. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, àdduna wër nga këpp du doyal ci yow, di la seetaan, di la déglu, di déglu ne yaa ngi wax waxi nit, di déglu tamit yaa ngi doon ku gëm Yàlla, ku gëm sa bopp. Lu mu mënul dana mënuma, mais lu mu mën nag dina ci dem ba mel ne lii ku ko ñëw moom mën nga ko génnee ci biir poche bi, ndax ànd ak assurance. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, looy nuyoog àdduna wër nga këpp bi lay seetaan?
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, noo ngi santaat bu baax Cheikhuna al Xadim, Xadimu Rasul, sunu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee. Noo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi toog tàggaayu Serigne Touba, di ñaan sunu borom may ko fanu gudd lool ak wér, ba ay yéenam ak bëggam lépp mu eggale ko te ànd ko ak jullit yépp.
Amin.
Noonu nii lañ koy ñaanal Cheikhuna wal wasilatina Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbakke mi fi toog tegaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ñaan borom bi subhanahu wa taala may ko fanu gudd lool moom it ak wér, ba naar yi ak yéene yi ak bëgg lépp mu eggale ko te ànd ko ak sagom ak jàmm, ànd ko ak taalibi yépp ci barke waajuram wu sell wa. Noonu nii lay nuyoo kilifa diine yépp nag, bàyyiwun genn këru kilifa diine, waaye bàyyiwun genn nitu diine, rawatina diine lislaam jiinu bokk. Di nuyu kilifa diine yépp nag, di la ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di ko ñaanal jaami Yàlla yi, doomu aadama yépp, ngir wala xadd karam na bani aadama. Di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, ndax ni ma koy faral di waxee rek, jàmm moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la daan njëkk ñaan bu mosaan xëy, su mosaan tëdd ci ab lalam moom lay mujj ñaan. Kon jàmm mat naa ñaan lool, rawatina waxtu wi ñu toll. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Di nuyu it mboolem njaboot gën jóge yépp, tàmbalee ko njabootu ko sëriñ Daaru Xasan Njaay, di leen siyaare bu baax, di nuyu xalifa ba ak mboolem njaboot ga yépp. Di siyaare it njabootu Seex Madu Jigal, sunu maam yu sell yooyu yi nga xamante bi ne nii bu ñu tuddee tudd leen ngir fa la ñu sunu borom boole. Di siyaare yi buntu kër yi nu jóge yépp nga xamante ni ci defaru Sëriñ Tuubaa lañ bàyyi ko, Yàlla na leen sunu borom defal jàmm. Noonu yi lay nuyoo bu baax yow Sëriñ Cheikh, di la fay ab nuyoo, di la siyaare bu baax yaag mboolem Tektal TV waa ak mboolem émission ñi seq émission Tektal bi yépp, di leen nuyu te di leen siyaare bu baax, te di leen jaajëfal ci seen liggéey bu rafet ak sab taxawaay bu sell te tege ci ak xam, te li mu tege ci ak xam, yéene ji mu ëpp sax li nga xam, ndax loo def rek la nga yéene ci lu baax moo ko ëpp. Te loolu ñun ñi la xam xam nañ ci dara. Sa yitte, sa bëgg lépp rek mooy lu jëriñ doomu aadama yi. Bañ nga ko sax ba sa lépp tegtal nga ko tuddee. Baatub tegtal nag ku ne xam ne li mu wëndu mooy ki nga xam ne daa bëgg dem taxamut fa mu jëm, te seek ko tegtal ngir mu egg fa mu jëm. Kon loolu mooy sa yitte. Yitte woo googu nga yitte woo njariñul mbindeef yi nag moo tax waxtu wu ne Yàlla di feeñ ci sa mbir. Saa yoo xëyee rek sa mbir di gën a baax te dara du dellu ginnaaw. Yàlla mi yor mbindeef, Yàlla miy dimbale jaam nag, noo ngi sàkk ci moom dimbale la boppam, dimbaleel kër gii nga xam ci lañ la fekk tey, mu di sa daaray bopp joo xam yaa ko fexe ci sa jëmmi bopp ba taxawal ko.
Loolu nag dara ëpp ko solo, ndax àdduna moom loo fi gis mu taxaw fi rek nit ñoo ko taxawal. Kon nit gone doon gone du tee am jom, doon gone du tee am fulla, doon gone du tee jéem a rëy yitte. Lii nag yitte ju rëy la rek moo tax Yàlla fekk ci la ci. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare te di la ñaanal jàmm, te di la xamal noo lay sant bu baax, ndax lii ñu la seq ñun ak yow it muy ab liggéey, liggéey bi Yàlla nga ko jëmee kanam. Kon nag nit bu ngeen seqee mbir, mbir ma di jëm kanam delluwut ginnaaw, boo teewee ci kanam nit ñëpp war nga ko ne jërëjëf, bu àdduna sépp seere ne nga ko jërëjëf. Kon sëñ Seex, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Alkarim, jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Alkarim. Moo baax trop te yéene ju baax te am tamit passif doon taalibe. Wax dëgg Yàlla, Yàlla ko Yàlla gën a jàppale daal, ñaan yi ñu bokk bu baax a baax. Parce que ñun moom lu mu ci mën di wax rek dañuy bëgg yéene doomu aadama bi am jàmm. Boo gisee ñuy këru numéro sëriñ si pour bëgg ku nu koy laaj it, yow yaa koy yàggal. Tegtal nit ki heure bu ne, c'est rare daanaka dañuy dun tàggoog bopp yu metti, ndax lan la nelaw yi dagg la ni am rek. Ndax téléphone bi tamit duñ ko bëgg di fay ngir ñu ñuy sonal. Déedéet, dañuy def luñ mën di def rek ci kéemtalaay kàttan ngir luñ mën a jariñ doomu aadama yi bu baax a baax. Ndax di leen wax ne domaine bii ñu nekk du kaf, du fo, du caaxaan, duñ ko fowee. Domaine bu sérieux la. Parce que loo xam ne que émission bu ne ci àddina am na ñum soxal yem fa, mais domaine bii moo soxal ñëpp. Émission bi président yi dañ koy seetaan, ministre yi di ko seetaan, footballkat yi di ko seetaan, waykat yi di ko seetaan, sëriñ si di ko seetaan, yolwaankat yi di ko seetaan, saraxekat yi di ko seetaan, menuisier yi di ko seetaan, mécaniciens yi di ko seetaan, jàngkat yi, docteurs yi, ku ne mën cee gis sa bopp. Mu doon émission boo xam tamit li ñu gënal mooy ku koy seetaan saa nga déplacé wu fa nga toog nga mën ci jariñu, nga dégg fa loo war a moytu wala loo war a def ngir muy njariñ, loo xam ne que boo ko déglee saa nga déplacé wu di dem sax dina la jariñ. Pour wan ne Afrique la nekk, àddina lan war la nekk, li ñu war a moytu ñu moytu ko, lu ñu war a farlu ñu farlu ci bu baax a baax. Kon képp koo xam ne que nag yaa ngi am yéeney defar rek, damay sawar ci sa mbir. Kon sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, Yàlla na Yàlla xeb dolli te yokk résultat yi, yokk ndam yi bu baax a baax. Balaa ñuy sóobu ci waxtaan bi, bindalal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim mi xew ci jamono, àddina bi di ko coow, Europe, Amérique, Asie, Afrique, Canada, Mauritanie, Bénin, fépp di coow sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Kon liggéey bu baax rek a am solo, ndax suñ jataay bii fu ne lay dem ci àddina bi. Kon njëriñ rek lañ bëgg mu di ci féetew. Domaine bii moom li ma leen di wax rek, ku ci bëgg a doon numéro 2 moom mën nga xëccoo côté boobu, mais numéro 1 bi moom Yàlla def na ko fii. France 24 sax domaine bi yabuñu ci, moom ak télé tubaab yooyu noonu, xam nga tay na tuddal leen seen tur parce que defaluñ ñu publicité, ñun duñ leen publicité parce que domaine bi kenn yabuñu ci. Di wax nag defuñu publicité de, defuñu publicité, émission la ñuy def, wax njëriñ def njëriñ, ku ñëw fekk ko fi, loolu la ñuy séntu. Bindal 77 524 23 24, mi ngi noonu ci écran bi ñu bind, leer na naññ de. 77 524 23 24, wala nga def beneen bi 77 440 02 40, 77 440 02 40. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao, cité Mandela, kër Muudu Xulle. Bu dee Touba la mu nekk ci jannatu, àjjuma la fay faral di nekk di vendredi. Nga dis ko soxla lu mu ci man mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, tey dama bëgg a ñëw ak yow ci domaine bu doy waar, muy mbirum rab. Rab dem ba rappeurs yi kuy kii ñu ne rab, weñ wi ñu ne rab, nit kii guddi gi ñu ne rab, lu ne daal ñu koy wax rab. Rab yi nag sonal nan askan wi, sëriñ si bëgg a àtte, wala sëriñ si sonal nan rab yi ba rab yi mer sippi ko nit ñi. Ndax doo dégg sëriñ si fu ñu toll di wax ne lii mooy rab te dañ fi jëlee rab, te tamit rab bari fi lool. Mu bëgg xam nag rab yee bari ba naqari fi jële wala liggéey sëriñ si moo des ci wàllum rab. Yow noo def ak rab?
Ba ci gone yi gën a sonn la ci kër gi sax dañ leen di wax dangaa rabe.
Dangaa rabe.
Xale bi.
Football bu kër bu ay ñu ne dafa rabe.
Waaw, weñ wi tàbbi ci ndab li ñu ne seppil rab yi.
Seppil rab yi.
Kon rab moom yàgg na ak noonu.
Waaw, rab mi ñu rëbb wala war nañ ko rëbb de.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Rab mooy loo xam ku ñëw àdduna am nga ko.
Ku ñëw.
Àdduna am nga ko.
Ay ñoom Cristiano Ronaldo sax am na rab.
Rab laa la wax, ku ñëw àdduna ku ne am nga rab. Te kenn mënu ko tàggalee kenn.
Ah, kenn mënu ko.
Bépp sëriñ boo ne la lay tàggalee ki rabam. Moom ci am na ay rab te mënu ko dindi.
Ah, lii moom yéeme na di.
Lu leer laa la wax.
Bépp sëriñ mu ne la mën na laa tàggale ay rab, say rab, moom ci boppam laa am nay rab te mënu ko tàggale boppam.
Kon xanaa rab dafa am ngëneel bu nekk ci moom.
Waaw déedéet, xam nga tey ni mu mel mooy da nga naan mi ngi mel ne da nga ñëw nit nga ñëw toog ne dama ab sëriñ ne dama bëgg nga seetal ma, man la yow da nga am ruu.
Nga am ruu.
Waaw, luy loolu ah da nga am ruu. Waaw léegi, waaw léegi am naa ruu. Waaw léegi gis nga wàllum rab mooy loo xamante bi ni nii kenn mënu koo tàggale ak doomu aadama, kenn mënu koo tàggale ak nit. Lenn kefe nga mën a fexe ba dootu mën a yàqal nit ak dundam. Waaye lu dul loolu ab sëriñ mënu koo def ci doomu aadama ci rab. Ku ne la da lay tàggale sa rab yi da lay nax. Rab du lu ñu tàggale ak nit, dañuy fexe ba dootu la mën a yàqal sa dund.
Ah, dañ koy defar, fexe mu lay defaral daal.
Non, xam nga loolu lépp sax jëru ko. Ay mu lay defal rek mu lay yàqal ak loolu lépp mën nañoo fexe ba rab dootu la mën a yàqal dara sa dund. Rab da ngay dem ci sëriñ mu ne la nga am nga amoo mënoo am jëkkër, ñu ne la da ngaa yor ay rab.
Waaw.
Nit dana am jëkkër, dana am jëkkër nekk ci biirub sëyam di ami rab, ay rabam di ko sonal.
Di ami rab.
Nit dana am jabar nekk ci biirub sëyam di ami rab. Man gis naa nit ku ñëw toog ak man, ay nit ñu ñëw toog ak man, sëy ak seen jabar ba noppi ci kaw lal bi, gën di seet seen rab di daanu, yëg sëyaat ak rab bi ba daanu yëg seen bopp. Man gis naa loolu, nit ku ko def ñëw wax ma ko, ay nit ñu ko def ñëw toog ak man wax ma loolu.
Ci même guddi gi.
Tëdd sa soxna laa la wax, tëdd ci kaw lal bi, waxuma la même guddi gi, yaa ci kaw lal bi kay, wàcce ko lal bi, yëgu ko lal bi, sëy ak sa soxna ba noppi ci kaw lal bi, gintaat ak rab yi, sëy ak moom ci kaw rab yi. Mën naa bañ a doon rab sax, mën naa doon nit koo xam nga sëyaat ak moom ci kaw lal bi daa yëgaat sa bopp.
Ah, kon rab, mais ku tooñ rab ak nit ñi.
Lu ñu Yàlla booleel la, lu ñu Yàlla booleel la. Rab moo bu doomu aadama ñoo ànd. Nit koo gis ci àdduna am na ay rab. Waaw,
Lan mooy différence rab ak jinne?
benn lañ.
Benn la.
Gis nga rab, suñu sax jinne, léeg-léeg da ngay dégg sax koo xam ne danaan la day toog ci télévision di wax na jinne laa, am na ay jinne ak nangam.
Waaw.
Gis nga sëñ bi, taalibeeb nit ku ko am waroo tiitaroo ay taalibeeb jinne.
Ay jinne. Taalibeem nit moo ëpp solo taalibeem.
Yàlla xadd wala xadd karam naa bani aadama la sunu borom wax. Taalibeeb nit ku mën a am nit ku sukk ci sa kanam na ne jébbalu naa ci yow, jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Tiitaroo loolu moo war a gën a foor tiitaroo taalibeeb rab. Man dafa am loo xam ne man dama cee tàyyee wax, man rab wàllum rab dama cee tàyyee wax.
Da lay sonal daal.
Ndari xam nga loo xamante man bi may am juróom-ñaari at, bi may am juróom-ñaari at laa tàmbalee jëflante ak jinne.
Jinne.
Sama juróom-ñaari at.
Ah, boobu yi ngay nekk daara ji.
Non, waaw, boobu maa ngi jàng.
Jaar nga ci yolaan. Yolaan.
Jaar nga ci yalwaan?
Yolaan yolaan. Tumuraanke ak ndongo yooyu waaw.
Waaw, bëriwut nag.
Ah, bariwul.
Waaw, bëriwut wax dëgg Yàlla moom. Sama tumuraanke ak ndonga moom bëriwut.
Ah, mais boobu yaa ngi ànd ak rab yi daal moom juróom-ñaari.
Waaw,
Benn rab wala ñaar?
waaw, xam naa daal am na ay jinne yu ànd ak man yoo xam ne du jër. Xam nga man loolu xam nga sëñ Cheikh, xam nga yooyu man dafa garaawut ci man.
Ana ñëw nañ tey wala ñooñu? Faale woo ko daal.
Man di loolu du lu yéeme ci man. Même boo déggee sax ci ab sëriñ toog yaawi jinne, rëyal jinne, garaawal jinne, ba moom si boppam li muy incarné mooy nit ñi ragal ko moom. Moom ragalutul jinne yi, moom la nit ñi di ragal.
Nit ñi moom bu la ragalee moom du baax.
Ah waaye sëñ bi nan bàyyi yooyu, rab jinne du dara. Da ngay gis sëriñ boo xam ne sax maanaam fi mu toll nii yow boo ko waxoon, boo ko laajoon Sénégal woon waxtu lay julli takkusaan, xamuñu ko. Xamuñu woon waxtu lañ luñ julli sax far. Fii sëriñ su bëri suy toog fii duñ julli, sëñ Cheikh. Barke Alxuraan gis naa sëriñ yu dul julli. Te dañuy toog naan dañuy liggéey turu Yàlla nangam ak nangam, Alxuraan nag nangam, mais julli gën a farata lépp te duñ ko def.
Ah, moom de wax dëgg Yàlla moom ak a mën a dagg, ah, nan def lii ba pare julli ba pare moom loolu moom xam naa ne waaw.
Non, gis nga yooyu yow xam nga loolu sax man du ma ci xas nit, du ma ci tàgg doomu aadama. Daf farata, daf farata, du ma ci tagg nit, du ma la ci xas, ndax loolu sa diggante ak sa borom la.
Ah, wareef la mu ni sa daaj baandu nangu.
Waaye dafa am yoo xamante ni sëñ bi nit da ko war a maîtriser, xam ko, sañu toog di ko wax. Léeg-léeg xam nga ñun faj ak ñaan, non, loolu problème moom la, moom problème moom la.
Mais sëriñ bu dul julli moom day kon ne tudd sëriñ wala ba léegi? Waaw, mais sëriñ lañ koy woowee wala ñu bàyyi ko ñu jaar ci tur noonu
Xam nga sax ah mais xanaa mën nañ koo wax sëriñum ñaankat de moom, mën naa wala sëriñu fajkat wala xeet yu mel noonu. Waaye daal waaye daal bu mu toog naan turu Yàlla nangam ak nangam.
wala ñu wàññi ci benn lettre rek. Non, comme ñu wàññi ci benn lettre au lieu que ñu sëriñ bi bañ a am quoi, ñu xam ne kii manqué na tuuti.
Waaw, moom daal loolu xam nga yooyu yëpp garawut sax, ndax fi mu toll nii ñun damay wax ne man sëñ Cheikh awma ak benn sëriñ problème, dawuma ci benn sëriñ di fa gëstu ji ci ñoom dara.
Yaa ngi sa bopp daal.
Samay waajur ma jàngal, ma xam li ma xam, ñëw Ndakaaru toog.
Bari am communication bu baax ma.
Benn sëriñ boo xamante bi ne yaa ma jàngal dara wala may ñëw guddi sa kër di wut si ay garab sangam, bu la tegee ci télévision bi neel sëñ Moustapha Ndiaye al Karim maa ko defal nangam. Loolu joxe naa ko ndigal sëriñ bépp sëriñ nag bu mën a doon. Am naa ci nag waa non, am naa ci nag ay xarit yoo xam maa ngi déggante moom jàmm ak salaam, sama diggante ak ñoom rafet, am ci ay mbokk nag, loolu lépp am naa ko ci.
Te loolu sax garaawul. Macha allah.
Waaw, waaye li waaw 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 waaye nag loolu lépp nag li ma ci mat a bàyyiloo xel mooy li am solo mooy nit ñi léeg-léeg deew da ngay toog ba da ngay am kersa sax ci ñii ñuy tudd di la tudd, ñii ñuy tudd di la tudd, ndax am na loo xam ne nag bu nit xasee bañ adressé ko rek ci la bokk.
Te nga bokk ci njare. Ci la bokk.
Waaw, te da lay wér ni kii moom sëñ bi dëgëru fit ak ñemi engagement rek, waaye li muy wax dara la ci xamut, xamu ci dara, maîtriser wu ci dara.
Loolu de baaxul moom.
Ñaari saar lay mokkal ci alxuraan, sëñ bi doy na war, la yàlla xam doy na. Waaw waaw waaw
Lu waay def boppam de. Moo tax tegtal ni ngeen ma gisee nii, am na sëriñ yoo xam ne ko ba ilaa yow mi diini doo leen gis ñuy def ak man émission.
waaw, déedéet, waaye nag
Parce que man tamit sama responsabilité laay jël. Lu mu ci man di doon yéene laay demee. Mais tamit la ma war a laaj nit ki nag ko laaj.
xam nga du caagi ne sëñ Seex forcément nit ki dafa war a ñaan yàlla mu nangu. Forcément du caagi ne dangaa war a, ndax nit ki ñëw ci yow dafa mëgg, dafa la ne la dafa maa bëgg nga ñaanal ma, waaye yow li ngay def teg ko ci ay firnde yu leer naññ naññ ne lii moom dama jël engagement bi ma ci war a jël bépp daf ko, ndax it yow yaa ko jël def ko engagement ne lii sa métier la, yow yaa ko def sa métier, ah ne damay faj, ne damay ñaan.
Billahi yaa ko def sa métier.
Kon nag tey sëñ bi tey boo yoree ne lii nangam lay faj, war ngaa fexe ba assuré ko ba ne lii ne bañ buy met lay faj, war ngaa fexe ba ne mën naa koo faj, war ngaa wér yorul wér naññ ba ku dugg sa kër bu ñëwee bañam wér.
Billahi wallahi.
Boo yoree loo xamante ni day tàggale nit ak rab, fexe ba rab dootu ko mën a yàqal, maanaam du luy tàggale ko moom mu dañ ci moom, waaye fexe ba rab dootu ko mën a yàqal. Bu ko sangoo wala mu takk ko, war naa yëg ne moom li mu sangoo nii wala li mu takk lii la ko jariñ.
Am na njëriñ.
Waaye ñu jox la saafara nga sangoo ko wala jox la téere nga takk ko te gisoo njariñ dara la ñu koy yow mi koy joxe yar xam nga ne yow lii ngay wax tegoo ko fenn lu dul ab dërëm. Sëñ loolu sëñ bi war naa bàyyi xel.
Lenn dinaa ko xam, moo tax maa ngi wax ne tegtal li tax ñu koy duñ ko fowee mu doon suñu yitte suba ngoon guddeeg bëccëg. Sëriñ su bari buñ la gisee ci internet wala gis la fenn ba pare ñu jot ci retour yu bari ne nit ñi dañ lay xool yi ba xam jaar nga tegtal. Bu leen leeree na gisuñu tegtal nag ñu woo la ndax xam nga diw, ma ne ko ah xum ma ko de ak lii nangam nangam façon yu mel noonu. Léegi nag assurance boobu nga xam ne que nit ñi dañ ñu jël benn dàkkantal bi jox ñu ko, loolu rek jar na duñ ko fowe, duñ ko caaxaane, ñu ciy farlu bu baax a baax a baax a baax. Nit ki nag comme li ko sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim waxee, ñaan mu nangu moom du force. Nit ki tamit comme neex laajal milliard, mais man li ma ëppal solo mooy volonté ba ngay am ci farlu ba ngir kii boo xasee jël xaalisam mel na mbër mu jël avance mu leer na bu jàppee bis dimanche ba mu war a bëri si moom dina ñëw. Sa yitte di nga ci def li nga ci man ak loo mënul, loolu moo ëppal solo. Parce que tamit ñaan yombul de, ko la ko bëgg a yombal day nax boppam.
Déedéet, yombut de, yombut de.
Yombul de, loo xam ne que bàyyi nga fi sa baay, bàyyi fi sa yaay, bàyyi fi sa bopp, bàyyi fi ñëpp di ko wër ay at naan mosuguma koo gis, kon xam nga ne loolu yombul.
Waaw, ñëpp.
Ku xamoon fan la jubali fa ak ñu naan damaa xaddi dem naa fu ne bàyyi, ku dem ci àddinay sëriñ te gisagoo, kon boo ñaan lu loon problème am. Nit Afrique la nekk, da nga jóg sa bopp te rafet njort aga leen ci rab yi.
Waaw waaw, rab daal gis nga bu dee ne doomu aadama bi fu mu toll ci addunaam ba mu bis ba mu jógee bu dee ne hôpital nga juddoo wala ci ruq ginnaaw kër gi nga juddoo, biñ la tëralee ci kaw lal bi la say waajur tàmbalee musulu ci rab.
Kon léegi ku rab comme faru rab coro rab. Waaw. Waaw. Waaw.
Sëñ Seex, nit ki bi mu juddoo, bis bi mu juddoo ba yaayam tëral ko ci kaw lal bi la ko tàmbalee wutal lu ko fexee muccul ci rab.
Waaw.
Dañuy fexee sax ba naan dañ may bañ junne ji weccax nu ko sama doom ji.
Billaay.
Ba tey day wut ab layyu teg ca paaka, teg ci ay lencetam ak ay guraam ak xeet yu mel, teg ci wetu liir bi. Bu dee génn néeg bi dana woo benn xale bu mu ko fi bàyyeel, wutal wu teg ko ci wet gi, ne damay bañ junne ji weccax ni ko sama liir bi.
Ndeysaan.
Ah, kon loola nit ki ba nga tàmbalee ñëw àdduna rek, ca ba nga doonee liir bu tooy xëpp lañ xam ne yow lii ànd na ak yow.
Billaay. La commencé liggéey.
Ci ngay gëm ne rab daa ànd ak nit.
Yow rab ñaata fan nga lijjanti ko?
Kenn ku ne ak rabam, kenn ku ne ak ni la rab di def.
Kenn ku nekk rabam. Nit bu ne benn rab a ko topp wala ñaar wala yu bari wala ñett rek.
Suñu Cheikh, kenn ku ne ak rabam, kenn ku ne ak ni la rab di def.
Waaw. Diir ñaata rabay topp nit ki laa wax.
Nit benn nit doomu aadama benn rab mën na koo sonal, wenn rab bu mu àndal mën na koo sonal.
Ah, mais kenn du sàggan ba ñaari rab topp ko.
Nit àdduna yi rab sax mën nañ laa topp.
Àdduna rab jeex na, kon wax bi leer na.
Waaw.
Mais ku àdduna rab topp ak ku benn rab topp yëpp loo mën ci moom?
Mooy moo tax dama ne la nit ki bala maa mën a jël benn engagement ci ne man maa faj diw, damaa toog ak man wala ma jokkoo ak man, ma mën a xam li la sonal lan la ak nan la lay def. Am na ñoo xamante si seen rab yàqulu leen dara, am nañ ko nag moom, waaye yàqulu leen dara, defarul leen dara, daa nekk ànd ak ñoom rek nag.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, kon daal la yow signe rab moom nu mu mel signe yi?
Waaw, xam nga rab moom sëñ Cheikh dafa mën a dikki doomu aadama nu ne, nu ne la mën a dikki doomu aadama.
Waaw.
Kenn ku ne nag mooy li ma la wax rek, nit ku ne ak ni la sa rab di def. Kenn ku ne doomu aadama yi ni ñu wuutee noonu la seeni rab wuutee. Xam nga nit ñi lan lañ bokkale?
Waaw.
Bopp bu jëm kaw, tànku jëm suuf. Lu loolu nit ñi bokkale wuñ ko. Loolu képp la nit ñi bokkale, mais lu loolu nit ñi bokkale wuñ ko. Rab tamit noonu la mel. Kenn ku ne ak rab bi nga àndal, kenn ku ne ak ni nga def. Léegi nag li ci am solo mooy nit ki faw bala ñu ko mën a wax dara, damay wax ne comprimé bala nga ko bind nit ki war nga ko consulter, xool ko ba xam lan moo ko dal.
Mais rab yi ñu leen di jiñ ñoom la kër yi tàkk ak marché yi tàkk ak yëpp.
Wa loolu lépp loolu lépp rab da koy def.
Ah.
Loolu lépp rab da koy def. Dana taal këru jàmbur, dana yàqal nit ki addunaam, lépp lépp loo xalaat ci àdduna.
Mais ñoom bu ñu yàqee pare kenn du leen atte fenn, kenn du leen jugé, kenn du leen tëj.
Xanaa sëriñ si, xanaa sëriñ bu nga xam ne mën na leen duma dawaleel leen bañ tàggale koog yow.
Ah, sëriñ si mbugal
Maanaam tàggale koog yow gi mooy fex ba dootu la mën a yàqal dara ci sa àdduna.
jaam te yow boobu nga tàqale.
Waaw.
Kon képp koo xam ne que faru rab, coro rab ba ngay mel ne koo rep bay dugg ci lu ëpp, sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nee na dina la dindi ci rab ba may la jàmm ak salaam, nga may ko jàmm. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, am na beneen mbir boo xam ne que c'est rare émission yi di ci wax, te dañ koy wax ne mi ngi am ci dëkk bi, mu doon lu ñaaw, ñu bon ñi di ko def, ñu bon laa leen mën a jàppee, même mënoon yor tuuru jullit, mais loolu gëm ma ne man am alalu àddina jar na ko. Mooy moo tax képp ku fi defati xew ay ngénteeg yooyu teel de, mooy ñu bon ñi nga xam dañ naa leen buñ reyee juróom-ñaari liir am alal ñu yooyu, dégg nga ko fi ma bëgg a waxee.
Waaw, man de xam nga loolu moom damaa amut xam-xam.
Boobu moo ci xam-xam.
Xam-xam boo xam ne dangaa war a rey ab liir ngir faj ci aajoy nit. Man awma xam-xam boobu. Ba loolu sax fi mu man ba léegi damaa gëmul ne ab sëriñ moo lay reyloo nit pour man rey loola ab liir wala reyloo ab xale pour def ci lii.
Billaay
Man awma xam-xam boobu man.
non, loolu transfert Neymar ba sax ñu fay la ko jaru ko ci àddina.
Waaw.
Rey nit juróom-ñaari liir, la ilaha illallah, ko attan yenn bàkkaar.
Waa léegi yow est-ce que yow man ngaa dégg ñu ne la lii sëñ diw wala yor na xam-xam?
Déet, ñi koy def moom da nga leen di dégg ñu ne liir bi mucc na, lii ko muccal wala dee na wala
Waa mais loolu ay gars yi ngay gis rek ñu koy def, mais nag gisoo benn sëriñ bu koy def buy rek.
déet déet, waaw ñi koy def koy waaw ngay dégg waaw.
Waaw, ñu ay gars yi ngay gis ñu koy def rek. Man daal suñu Seex moom loolu moo wax dëgg Yàlla man moom ma non man moom loolu man vraiment loolu dama ci amul xam-xam.
Mais gars yi bi neen moom kay waxuma ci sëriñ ba koy def sax, mais ñi koy def kay ñu bañ ci aar. Déet, mais aar ki aar liir bi laa bëgg a wax, loolu moom am nga ci xam.
Waaw, xam nga ma moo déggoo li ma la wax. Xam nga nit ki dama ne la kaaraangeem ña ngi ko kaaraangeem ña ngi ko tàmbalee ca lalum ndeyam. Mais nag dafa am ñoo xam ne léegi yooyu foofu bàyyeetuñ ko xel léegi.
Ja. Te foofu tamit danger bi fa nekk, dégg naa am na ci ñoo xam ne que ñoom it dañuy sàggan ban jekku seenu liir, mais ñu xam ne liir bii jóge na fi ba pare, ñu bàyyi ko di nëpp nëppal di aj ak ajji rek pour bañ a yàq xew mi, pour encaisser ndawtal.
Déet, waaw. Te boo dee xool daanaka ñaare fi mu toll nii, boo dee xool liir léegi léegi lañu sàcc léegi noonu ak sàcc liir ak liggéey def rey.
Waaw, ak rey yi xale yu mel loolu dara àddina da koo jar.
Waaw.
Saa woo ma la transfert Neymar ba sax, mais capitalu Paris bi sax xaalis boobu jox la ko bu Manchester bu Real bi, loolu boo ko yoree, parce que loo mën di yor benn lal ngay fanaan, benn néeg, benn kër, munoo fexe ba Muusa ka maccaatu bay dugg ci ñaari oto yu daw. Kon nit àddina bi kenn mënul matal lépp.
Sëñ Cheikh, Sénégal gi ñu nekk, fi ñu jàpp ne moo fi dàq, hôtel bi ñu jàpp ne moo fi dàq, buñ ko mayoon nit, xool oto bi gën a seer gën a rafet ci àdduna, ñu yëkkati ko jox la, xool ñeenti soxna yi gën a taaru ci àdduna, donte jabari président de la république sax, ñu fase ko jox la, tegal la alal, tegal la ne la mi ngi nii, amatu dem ci banque bi retiré di xat-xatloo sa alal ak loo jël loo bëgg rek defal.
Waaw. Waaw.
Teraanga yooyu yëpp buñ la ko tegaloon ci àdduna, boo dee ñàkk nga ko te mënoo fexe ba doo dee.
Boo dee ñàkk nga ko. Billaay, moo tax gëm Yàlla rek.
Waaw, teraanga yooyu yëpp buñ ko tegalee nit ci àdduna, lii yaa moom lii, boo dee ñàkk nga ko te mënoo muus ko maccat ba doo dee. Te nit nag lépp lu muy jëf ci àdduna mu wér ko ne ko mbugalum bàmmeel la ko jural, jërul mu di ko def.
Billaay na tee.
Waaw, lépp looy def ci àdduna rek mu wér ne lii boo ko defee Mbugulum bàmmeel moo la ciy fekk, jërul def.
Jërul def.
Ku mën a doon nag.
Comme mën a doon, dégg ngeen ko.
Jërul nga di def.
Pour waat yeddaate bi sax baax na ci ni yu mel noonu ak waaraate bi.
Waaw.
Di leen wax ne moom xam nga mbirum bu jóge fi lay wax, man nag nekk fi sax laay wax. Gis nga tey ñaari yu bari yu neex yoo xam ne que kuñ ci doon fay salaire ngay nelaw ñu lay fay, di nga yeewu te kenn du la yee, ngay lekk ñu lay fay, nga sant njaay sax ñu lay fay, di nga arrêté te kenn du la kii. Kon àddina lépp dafa nekk ci dal ak tey quoi. Ñu dem ci leneen, ngeen yéene yéene ju baax. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, léegi ku saful xorom nag ba bu jëfee dara ñu jiñ ñàkk bayra daal, ba bu jëfee dara ñu jiñ ko keneen.
Aka baax bayre, aka baax ci nit.
Ah, bayra yow yor nga ci saf-sap yu saf sap sap,
Waaw. Waaw.
dafa saf rek wala dafa saf sàpp?
Saf sap la def. Yoo xam waaw, bayre lu baax ci nit gi noonu bayre.
Kon ku bëgg bayra bu saf sap, sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ah
Te yow sax xam nga ne baax na ci nit yow.
daa dégg ngeen li may wax de, ñàkk bayra mooy waral nga naan may ma ma toog.
Waaw. Waaw.
Am bayra mooy waral ñu naan may leen ko mu toog. Ñàkk bayra mooy waral nga naan maa ngi ñëw. Am bayra ñoo mooy waral ñu naan mi ngi ñëw. Am bayra mooy waral ñu naan yegsi na. Ñàkk bayra mooy waral naan yegsi na. Ñàkk bayra mooy waral tamit nga du terrain bi yépp paas kii bi kee laal rek bii insag yoo nga xam da ngay teg tànk rek mu dugg, ñu koy coow fàtte la. Kon wuti leen bayra de, bayra lu am solo la. Kon bayra bu saf sàpp daal, muy commerçant bu jaay, woykat, mbër, footballkat, sëriñ, ñëpp.
Bàmmeel yi sax, bàmmeel yi ñëppoon bayre ci àdduna, seeni bàmmeel ëpp mbooloo muñ koy siyaare.
Mu ëpp mbooloo, ñeneen ñi dañ leen di fàtte.
Waaw, bàmmeel yi néew yi faatu nekk barsàq, ñëpp ñu ni siyaare mooy ñëppoon bayre bi ñuy dund.
Waaw. Kon daal bayra moom baax na de.
Waaw, du caaxaan, dalay topp ba ci bàmmeel.
Mais lan nga jaawale ñiy def toj-toj nag àdduna bi yëpp di leen mbab, moom ñu jàppe ko bayra.
Waaw, bayre da koy def, bayre da koy def.
Bayra da koy def.
Waaw, nit léeg-léeg dana sangoo loo xamante ni amul pexe yi mën a am xaalis, waaye dana def tojaange wu rëy ba àdduna yëpp tudd ko.
Waaw. Bayra boobu de amul njëriñ moom.
Waaw, bayre si dafa am de bayre.
Léegi tamit da ngay seen jigéen ñu rafet mel ni ñàkk bayra am jigéen ñu ñaaw.
Am léegi moo tax xam nga bayre rek mën ngaa ñëw ñu composé léegi ay bagages jox la nga am bayre léegi surtout daj àdduna, kenn ñëpp coow la te du la jural njariñ.
Te du la jëriñ.
Mais nag dafa am bayre yu am njariñ, bayre boo xamante boo dee jaay day jar, boo doon tabax dañ lay joxe sànce, boo doon peinture da ngay ami sànce.
Yow bayra bi nga yor lu mu di ci njariñ, boo dee jaay day jar.
Loo yëngu rek da nga ci am bayre.
Ngay tooñ nit ñi ñu jàggal la.
Loo yëngu dafa am bayre yoo xamante ni bayre nit ki li mu yëngu la, ak bayre boo xam nit ki pour bëgg am aw tur la. Bu dee da ngaa bëgg a siiw.
Même ba ci mécanicien sax bayra boo xam ne lu yàqu ñu woo ko.
Waaw, dama ne la waxuma la mécanicien, dama ne loo yëngu rek laa la wax général.
Waaw.
Ba ci politicien bi nga xam ne dafa bëgg heure bu dee def meeting, bu dee wootee mbooloo mi ñëw wuy si ko,
Parti bu mu dugg feeñ fa, parti bu mu génn feeñ fa.
waykat bi way mooy yoo xam mooy waykatu diine la wala waykatu fa lu mu mën a doon, waykat boo mën a doon bëgg boo dee def nit ñi ñëw. Ba ci da nga gis sax koo xamante day tëgg, day defar, day dëgg ay làmb yi, day ñëw ci yow ne la man sëñ bi
Waaw, am na ñooñ bu ñu waree dem Grand Théâtre rek dañuy tiit.
damaa bëgg stade bi fees.
Waaw, yooyu yëpp àgg ci.
Nga di am na loo xamante dama ne la képp koo xamante moom loolu am na ñu ko xam, ñoo xam ñoom xam nañ ne ñoom wér na leen ñoom seeni pexe feesul Grand Théâtre, dañoo gisante Alkarim.
Artiste boo xam ne que amul xorom nii bëgg dem Grand Théâtre. Rasulaay.
Waaw, lu leer laa la wax kay.
Ah, maanaam ñoom ci gàttal moom boo leen
Seeni pexe ñoom seen ñoom bopp xam na ne mënut a feesal Grand Théâtre ñoom, mais ñëw nañ fexe nañ ba toog ak ñun, ñu jox leen ay bagages yu wér yóbbu ñu yóbbu fa.
kon bépp artiste bu sant boo xam ne que waaw waaw
Waaw, xam nga man loolu suñu seex li ma la waxoon ci suñu émission, beneen émission fan yi ne la nit bu dee wax dara naan man na ko, ci moom lañ koy tàmbalee gisee.
waaw waaw.
Bu dee ne yow da ngay woote te heure boo wootee mbooloo wuy si la, nit ñi war nañoo xam ne ki yor ne pexe luy dajale mbooloo.
Massa kon képp ku bëgg bayra bu saf sap.
Waaw, foo loo gis nit di ko wax ne mën na ko rek, xool ko ci boppam ba xam. Su fekkente bi ni nii moom mën naa nit mën na laa ne mën na maa ñaan lii, nga gis ko yàlla dimbale ko ca, am na ci ay pexe, am na ci pexe.
Am na ci pexe.
Waaw,
Am na ñu ne bayra nag day ànd ak kaaraange, sinon nit ki waaw, kaaraange bu saf sap blindé.
waaw, baax na ci nag. Waaw, baax na ci moom, bayre bu ànd ak kaaraange moom baax na. Waaw, am na.
Kaaraange bu saf sap lu war a jiitu am da nga leen di boole yow.
Waaw, waaw, man nag bu ma doon wut loo ndaw damay fexe ba loola aar.
Loolu aar ba pare.
Waaw, nga diju ba noppi.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, waa léegi ku gëmul sëriñ nag, ku gëmul sëriñ.
Waaw, xam nga ku gëmul sëriñ moom, man damaa yaakaar ne amut, ñàkk xam rek lay jàpp. Mooy léeg-léeg da ngay dégg ku naan la sëñ diw, koo dégg mu naan, koo dégg mu koy muy wax dara ci moom rek da ko xamut, waaye bés bu ko xamee bëgg ko.
Am changé.
Waaye dafa am nit ñoo xamante ne dañoo xamut, maanaam Dañoo dajeegut ak waaja. Mooy ku naan sëriñ amul rek, yow yaa amul sëriñ yow, waaye sëriñ am na.
Dajeegut ak waaj. Waaw, moom moomu sëriñ. Dégg nga ko, bindal bindal mer foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu noppi. Numéro Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao, cité Mandela. Bindal 77 624 23 24, 77 624 23 24, wala nga def beneen bi 77 440 02 40. Numéro baa ngi noonu ci écran bi, 77 440 02 40. Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao, cité Mandela, kër Moodu Xulle borom terrain yi. Nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Léegi ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ñu ñëw ci beneen mbir nag boo xam ne que day soxal askan wi. Asma noo def ak moom?
Daf maa daloon, damaa faj sama bopp ba mu wér.
Daf la daloon ba mu wér, ba nga ñemee dugg ci saxaar car rapide ak poussière bi ak xiin.
Xam nga sëñ Seex, wax naa la ko ay yoon, asma du feebar bu ñuy nëbbu, du feebar bu ñuy nëbbu. Kum dal nit ñi danañ xam ne dara dal, bu wéree nit ñi dañ xam ne wér nga.
Waaw.
Man dama ko judduwaale, man dama judduwaale asma. Ba may xàmmee ba ay at damaa xàmmee ba am lu mat ëpp 20 at yu tegal, au moins weer bu ma du asma du daaneel. Koor rek man naa ne dem naa ba jege 30 at wala 25 at yu mat, doog di mën a tegal weeru koor war ko ba mu jeex.
Ndeysaan.
Musuma mën a woor semaine te entré wuñu hôpital ngir indi ma asma daan sonale.
Ndax asma.
Waaye fii ba fii may wax ak yow nii, may wax ak yow nii, mën naa la 5 at a ngi nii yoo xam ne daaneel tuma te maa faj sama bopp wér na. Moo tax damay wax ne li may faj asma laa ci ëpp yër yëpp, donte yëpp laa ëpp yërmande, ndax man yërmande laa ëmbal doomu aadama yëpp.
Waaw,
Waaye asma moom damaa xam ni muy sonal doomu aadama ba képp kum dal boo ñëwee ci man dinaa wax ci ba mu wér incha allahu rabbi.
ba mu wér peng. Dégg ngeen asma, hémorroïde nag moom da noo def ak moom, yem nga ko
Waaw, dama koy faj ba mu wér ci bu feeñ ak bu nëbbu nag.
ba mu wér.
Waaw,
Day yàgg wala du yàgg?
waaw, am na ab diir.
Am na diir.
Waaw,
Mais kenn du faju ci yow hémorroïde bàyyi la fi di seeti keneen.
musuma gis ku ma ne dama la fee hémorroïde, traitement bi jeex te wéroo.
Doomu ndey ja nag siti,
Képp kum dal boo ñëwee fajal la ko ba mu wér.
mais dégg naa dafa naqare faj de.
Mën naa koo faj man. Man Cheikh am njare njare laa, man njare laa dëkk, di sëtub maam Demba Njaay njare, kañ xam ci ak baax ak ay kiimaani jombaate, kooku mooy sama maam.
Njare njare. Maam Njemba njare. Njare lu rëy nga fa wala lu tuuti nga fa?
Waaw, dama fa am naa fa cër de la fa.
Am nga fa cër.
Waaw, maam dal waxtu yu may wax ak yow nii, maam Demba Njaay njare ma nga xamante ni kuy askanu njare, ku askanoo ci njare mooy sa maam.
Waaw.
Waxtu yu may wax ak yow, ku ma ci gën a seet doxut ci kaw suuf.
Waaw, loolu da nga koy wax rek, moom da nga ko teg ci jiñ ko sa bopp wala fu ko teg?
Déedéet, non, ji ma ko sama bopp, damaa xam li ma yor mooy lan. Ah, nit ku nekk ak ay baayam, say baay ak say maam di dund, say maam.
Yow boo doon lim jëm ci maam Demba Ndiaye njare, ñaata ngay lim àgg?
Ah, bëri na, bëri na, bëri na nag, bëri na, bëri na moom.
Ah, day bëri. Ah, sori nga foofu.
Waaw, moom maam Demba Njaay njare moom fii moom ñi fi mën a lim seen diggante bëri na. Waaw, maam Demba Njaay njare moom daa yàgg nag, kooku du ci yàgg na, kooku yàgg na, kooku du ci 1900 bi sax.
Ah. Macha Allah.
Waaw, du ci 1900 bi.
Àggale fi nga
Dama ne la nit ku sañ a toog say waajur ak say maam ak say baay ñëpp toog ngay jël engagement yooyu di wax, am na foo ko teg.
am na foo ko teg. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim daal, kon yow waxuma la dara, mais kuy lijjanti poste yu mag yi nga xam ne que ay ñoom FIFA ak xeetu yu mel noonu daal, mën nga ci jot, mën nga ko lijjanti.
Waaw, xam nga moom man moom daanaka wàllum xëccoo, lépp lu jëm ci lu ñu di xëccoo, ba ci xëccoo njiitum réew.
Waaw. Waaw. Xëccoo njiitum réew, ay poste.
Waaw, waxuma la ay poste, ay communauté rurale ak ay maire rek yooyu moom, yooyu sax waxuma ko.
Ah, yooyu moom dépassé nga ko.
Waaye dama ne la njiitum réew sax mën nañoo fexe bal bu fekkante bi ne lu nit ñi di fal la nga dugg ci xoli doomu aadama yi.
Njiitum réew. Nga neex nit ñi daal.
Waaw, xam nga sëñ bi gàcce daa baaxut ci doomu aadama.
Yow bu bëggoon jël maire yi kii Cité Mandela, maire Fass Mbao.
Waaw, dégg nga li ma la foofa moom li ma la waxoon ci suñ jamono émission yu njëkk yi rek, maire ba fa nekk day sama xarit.
Waaw. Waaw. Di dema ne comme ni nga mënee fal ba fal mii njiitum réew ma bëggoon fal.
Waaw, dégg nga li ma la wax foofa, mais man sëñ bi man du ma xëccoo may maire yi, man wutu may maire yi.
Tel nga leneen.
Waaw, nit bu dee ne boo demee ba nit bu nit ñi buñ dee wut wala buñ dee xëccoo wut si la, dangay bañ a xëccoo.
Wut si la. Waaw, boo xëccoo day ëpp de. Waaw.
Waaw, ñun duñ xëccoo dara.
Kon daal yéen ñi nga xam ne que yéen a ngi jiite direction yu mag yi, ñi doon ay directeur général te fi ngeen nekk mag lool, am fu ngeen di yóotu fu gën a kawe. Xam naa instant bi guddi gi ñëpp tëdd nañ, ñuy dugg ci kii bi di seetaan Tektal bu baax. Indil naa la yéen Tektal du publicité de, Émission la, njëriñ la. Ku fi toog naan ñu xam dara ja ña nga dëkk ba nag. Am nañu jóge Casamance di faju si Dakar, xam naa ci bu baax bu wóor.
Waaw, man de am naa client yoo xam Casamance lañ jógee yu mu fekk si Fass Mbao.
Ak Bignona ak Kédougou ak Matam ak Guinée Bissau, fu ne dem naa.
Fu ne. Fu ne laa la wax. Am na ñoo xam ne dañ naan la fu ne dem naa fa lañ lay wax fu ne.
Mi noonu gis nga affaire yi nag nekkul ci dëkku turu ñàng weeg dëkku ñàng ak waa ji ñàng rek.
Waaw.
Njëriñ moom sa ay fu mu nekk rek baax na. Bu nekkee almadi sëriñ bu aay sax mën na nekk almadi. Côté boobu moom amul sikki sàkkal aay lan wax ak respecté li muy def. Kon daal ku bëgg cangat yu saf sappan yu jëm ci loolu wala ñu samp la.
Waaw, cangat mu cangat yu baax yu jëm ci ubbeeku samp la ma nga yooyu am nañ ko moom.
Koo xam ne que nag jeudi bi comme fi nekk nii xam nga duñ toll bi ñu falee njiitum réew yàggul, am na ñu bari mën na ñàkk poste yu ñu yoroon. Instant bii nag ku bëgg a defaru dëgg dafa lu wóor bu ni lim bañ laa fàtte, parce que gars yi fu ñu xam dugg nañ ko rek instant bii.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tegtal la ni seetaan de.
Waaw, nan ñëw rek. Mais ku Yàlla dimbale ba nga war a falu daal da nga gisante ku maanaam ku Yàlla dimbale ba nga gisante ak man, Yàlla dana la dimbale bokk nga ci nga war a falu.
Kon daal ñu
Waaw Cheikh, am na ñu am na ñoo xam lu ñaan Yàlla def ko.
waaw, parce que ñi gañewul woon seen gox ak yëpp am na muy demee. Te ci nga bokk.
Yaakaar naa ko.
Décider ma doon milliards yi, ma doon milliardaire.
Yàlla baax na.
Da may àppal.
Yàlla baax na.
Alul rek ne ma 2019 bi xaj.
Waaw sëñ Cheikh, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Maanaam baatin sago du ko génne.
Waaw. Kon daal ma rafet njort daal.
Waaw, da léeg-léeg nit da ngay fexe ba laal ab xolam. Maanaam borom nitu Yàlla soo bëggee ci ay yëfam fexe ba laal ab xolam.
Waaw. Est-ce que
Bis boo ko yëngalee rek ba mu yëngatu dana yulliku.
waaw. Waaw man kay kon ah.
Te bu yullikoo rek sa mbir yi sa poos fees.
Waa léegi nag defal li ngay yu nekkul.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na daal, ay code la kon.
Waaw, Yàlla baax na.
Kon ma rafet njort.
Yàlla baax na.
Nuy sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax ak sëñ Jili Fata Falilu.
Waaw ndeysaan.
Billaahi ñu baax.
Waaw, ñu baax, waaw. Sëñ Abdou Karim.
Bëgg tegtal masha Allah.
Waaw, sëñ Abdou Karim moom de nit ku baax la moom, dëgg Yàlla, waaw.
Sëñ Abdou Karim ku baax la. Di seetaan tegtal ak waa këram yëpp bàyyiwun kenn.
Waaw. Jërëjëf.
Waaw ñoom ñàng ak bàyyiwun kenn daal, ay code la. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ñu ñëw ci ñi nekk bitim réew nag di yëngatu ci carte gi. Ba carte gi laa ko mën a waxee. Naan la euro million, ñi tamit naan la par chiffre yi, bu ma amee chiffre yi milliards yi kay nangam nangam, xeet gu mel noonu jaaxle lool.
Seex daal nit kuy xëccoo te bëgg a jot ci la muy xëccoo na jokkoo ak man. Lu mu mën a doon suñ ci déggoo te Yàlla doon lu war a jàppandi dana jàppandi ci yow incha allah.
Incha allah. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, waxuma li la gën a ñor sax, waaye dama bëgg dugg ci lu la ñor lool, muy loo xam ne que nag nee naa leen sëriñ bu ciy dugg teyel de, parce que ci lan lay xeebe, ci lan lay jàppee. Seet kat bu munul sëñ bi, nit ki boo ko seetalee gisoo ko, am na ñooñu dana naqaree gis ñu jaare fa xeeb la, te am nu muy demee buñ la ñaan loon bëgg wala yow nga bëgg, loolu yëpp ànd yàqu. Kon sëriñ bi buy seet na ko man, client bi tam buy seetlu na ànd ak dal xel bu baax a baax. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, am na ñooñu seet la ñuy wax, yaa ngi lijjanti kayit. Man dama naan kuy photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit la, maanaam kuy légaliser.
Sëñ Cheikh daal ci gàttal am na nit ñoo xam bu ñu la dee seetloo ñoom li ñuy wax laaj bu ñu ko dee déglu li ñu jublu ci li leen tax di seetlu mooy jumloo ñun moo leen tax di seetlu jumloo ñu.
Waaw seet, waaw waaw waaw. Ah, dañ lay bëgg a daaneel daal, far jaare fa nangu nag.
Waaw, loolu rek moo leen tax di seetlu far jaa dafa nangu.
Kon yéen weddikat yi, waaw
Wàllum seet nag mën naa cee wax lu ne doomu aadama loo xalaat ci àdduna rek.
ci àdduna.
Dama ne la sëriñ bi lay dugal xalwatu 3 fan, 7 fan, 40 fan ak benn, lim lay wax ci xalwatu boobu yi mën naa la ko wax 5 minute man tegal la sëg dund.
Comme man am naa ay xarit yu nekk États-Unis, ñoom Babacar ak Adja, couple ba ci Texas, xeet yu mel noonu. Ñoom buñ jekkoon jekk mu leer na leen Amérique mi ngi taw, ñu fas seen xol nag Amérique mi ngi taw, xaaral ma woo sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nag laaj la seet loola loolu kese. Da nga koy wax ne ko jamono ji mi ngi taw wala.
Waaw. Waaw, insha allah rabbi. Mais loolu dong lañ bëgg xam.
Waaw
Wax ba xam laaj ma ba xam Amérique mi ngi taw wala tawut, suñu woowee ma wax leen mi ngi taw wala tawut.
waaw. Déedéet, xam nga ñoom duñ la ko laaj, dañuy fas loolu seen xol rek, xool ma xam Amérique jamono ji nu mu mel, dafa nis wala
Déet déet, xam nga nag man si sax dama caaxaanul, man dama fowut.
foog la am àndoo koy fo.
Seet ba mu dee seetloo yónnee ma sa xaalis dinaa laaj looy seetlu.
Waaw. Ah, da nga koy wax, da lay wax li muy seetlu.
Waaw, lan moo ma xamal loo xamal gun lu ma seetagut man xam ba xam yow mii da nga am soxna soo bëgg a takk nga bëgg a xool ba xam seen mbir dëppoo na wala déet. Lan moo ma xamal ba xam jigéen ñi dafa am soxna borom ku mu bëgg a bëgganteel te ñu war koo seet bala mu cee dugg. Ndax ñett yi lu nit sàggan war na koo xool: kër, soxna ak warwaay. Bala nga loo sàggan sàggan war nga cee xool. Léegi nag bu dee na ñett yooyu da nga am benn ba ci seetlu ba Boo ma moo tax ma lay laaj lan ngay seetlu. Wala da ngay seetlu say mbir général lépp.
Général, waaw.
Nga ne ma sëñ bi dama bëgg nga xoolal ba sama mbir, sama àdduna, sama lépp la bëgg nga xoolal ma ko.
Mu wax la li nga wax li romb li mu xool li.
Ma wax la nag, ma wax la yow sa àdduna lan moo la gàllankoor ba mënoo taxawal dara ci àdduna, ak nan ngay def ba mën a taxawal dara ci àdduna. Man damaa jàpp ne loolu la nit war a seetlu.
Waaw, jeex na.
Man nag man na ma laa fe te it ki dugg xalwa loolu la bëgg a xam.
Waaw.
Xam lan lay mën a fexe ba mbiram, nan lay mën a fexe ba mbiram jëm kanam, gàllankoor yi ne ci mbiram lan lay mën a fexe ba mu dañ.
Jëm kanam.
Loolu la nit ki dugg loo xalwa. Loolu nag nit di la wax ci xalwatu bi 41 jours. Boo ñëwee ci sëñ Moustapha Ndiaye al Karim woon la ko ci 5 minute, ci 5 minute wala moyen sax kay.
5 minute. Kon kuy warub seetkat
Waaw, seet dama ne dama ko man.
danga ko man te mënantoo ko.
Man Seex damaa mën a seet man.
Kon jàppoon ne yemoo ci kenn de.
Gisaguma ko de moom. Ci kaw suuf réew mi, ci kaw suuf àdduna bii nu nekk, dégg guma wala ma gis kuñ may tëkkaleel ci wàllum seet.
Waaw. Xam ku la tëkkale ci wàllu seet na mën naa fekk ñëpp gën la ci ay, duñ la tëkkale kenn.
Waaw, dama ne la xam nga man ba léegi ba léegi man sama jëmmi bopp dégg guma wala ma gis.
Mën ngaa gën a ay ñëpp, duñ la ci tëkkale kenn. Waaw.
Xam nga suñ Seex man bañ dalee def émission léeg-léeg mu yàgg, ñaata émission lañ defagul, mënoo tëb tëb sa wax ko.
Bëri na. Billaay bëri na.
Te boobu ba léegi nit ñaa ngi rang rek ñëw di ñëw.
Te kenn kalaame wu ma, macha allah.
Waaw, kenn kalaameegu la.
Maa ngi ko koy tiisale en direct. Waaw, macha allah.
Waaw, kenn kalaameegu la. Te am nga ñu ñëw seetloo ma woo wala ne la kii man na wala déet.
Billaay.
Waaw, kon kay kon sëñ bi nag am na ci loo xam du ay caaxaan.
Am na ñu ma nangul ma ne ma ah li ma wax macha allah leer na nañ ñi néeg nii nii.
Waaw, léegi nag man seet dama ne dama ko man damaa mën a seet.
Kon képp ku bëggub seetkat, mooy ku bëgg a falum réew, njiitum réew, ku bëgg a falu député, ku bëgg a fal maire, léeg-léeg di nga libéré nit muy seetlu lenn moom bëgg a bokk ci élection yi wala bëgg a bokk ci élection député yi wala législative wala nga teel ko woon nag ah lii moom bu ma sañoon doo ci yàq sa xaalis quoi, gisuma sa baax le.
Waaw. Waaw, xam nga loolu day am, nit dana xëccoo loo xam ne sax waxuma la ñàkk a baax waaye daa gënul ci moom. Moo tax seet lu baax, mbir muy dugg ba la nga ci dugg xool ko.
Seetlu baax. Xeetu ustaas yi critiqué seet nag.
Waaw, ndax dafa ndeysaan, xam nga léeg-léeg dafa am yoo xam ne sax di ko nettali ci télé sax day xaw a doy waar, waaye léeg-léeg daf seede rek ci soññ nit ñi ci lu mel noonu. Dafa am benn soxna soo xamante bi ni nii dañuy waxtaan benn bés ci téléphone man ak moom, ma ne ko sa oto sàngam na nga ko gaare.
Ah, marque oto bi nga ko wax ne ko gaare.
Non, oto bi nga yor na nga ko gaare, soo gaarewut mën naa am dana lu jural jafe-jafe. Dimanche laa ko wax, talaata ci ngoon la def soog faatu.
Ah, dem na.
Barke Alxuraanul karim.
Yow ba gars yi duñ la ragal.
Fii ñu toog nii, ki ma xamalee kooku mi ngi toog jataay bii.
La ilaha illallah.
Ki tax ma xam jëmm jooyu mi ngi toog jataay bii ñu toog nii.
Ah, loolu moom yéeme na di.
Dimanche laa ko wax loolu, dimanche lundi mardi ca ngoon la def soog.
Mais bi nga ko waxee ay mbokkam am.
Non, ñàkkut a gëm li ma ko wax sax, waaye jegewaay bi jàpputoon ne noonu lay gaawee.
Waaw, mais sàggan.
Nga xam boobu mi ngi doon lijjanti safar bu koy dawal ak xeet yu mel noonu ci diggante bi far.
Kon gis ngeen ko, Afrique la nekk de.
Waaw,
Wax dëgg Yàlla ñun daal njëriñal tegtal mooy.
léeg-léeg da ngay wax nit, da ngay wax dara ci réew mi wala ci àdduna sax, nit ñi dañuy jàpp ne yow da ngay wut aw tur wala da ngaa bëgg a xew wala da ngaa bëgg a siiw. Ñun romb nañ foofu. Nit boo demee ba nga xamante ni nii say at boo ko doon wàññi sëñ bi tuuti la, bëriwul. Teraanga ju Yàlla di jox as gor Yàlla jox la ko, war ngaa sóorale sa borom ci lépp looy wax wala nga di ko jëf.
Macha allah. Billaay. Macha allah.
Te ñun bépp teraanga ju Yàlla di jox ab jaamu jox nañu ko,
Macha allah.
te demagun fenn.
Te demagul Yàlla gën.
Kon war lépp lu may def ci àdduna danaa ci sóorale sama borom, lu may wax ci àdduna danaa ci sóorale sama diggante Yàlla. Ndax mënumaa fexe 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 ba duñ gas am pax suul ma ci war ma ginnaaw, te sama jëf képp laa fay jëfandikoo. Képp ko faatu bar képp barsàq, dañ naan barsàq, waaye ku dem barsàq mooy beru nga ak sam sàq. Nit nag am sàqam la nga fa dugal ci sam sàq rek nga fay fekk saa yow du ubbee sàq mi. Man egg naa ci àdduna foo xamante ni lépp lu may wax ci àdduna maa ngi ci bàyyi xel dee.
Macha allah.
Moo tax lépp lu may wax ci àdduna rek foofu laa ko teg daal.
Moo tax bépp sëriñ bu mën di doon rek ngay fas sa xol ci bañ a jiital alalu àddina te xam ne que alal yi moom dafiy jóge, dafiy jeex daal, da nga ko fi bàyyi wala mu bàyyi la fi rek. Yooyu moom kon jërul sonn bay ak du waxuma sëriñ nag en manière générale ku laay waxee quoi, façon yi comme ci mën di doon nga xam ne alalu àddina jarul leen li quoi.
Nit ki waaw.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ma ñëw nag ci bi nga xam ne que maa ngi nuyu Usain Bolt ak réew Jamaïque ñëpp, barke Rasulullah. Ku tardé maa ngi lay nuyu, ku nekk ci kanam maa ngi lay nuyu. Mbiru sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim instant bii nii yéen a ngi seetaan tegtal nii, Embouteillage ba mi ngi Fass Mbao, Cité Mandela. Bis bi baare na yoon bi, suufu pont bi, ñii bëgg nañ jéggi, ñi jógee Tëngéej mayu ñu leen ñi jàll, ñi jógee Dakar war a romb fii naqar naa, mais def leen ndànk rek. Taxi yi Njaga Njaay ñëpp kër sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim la jëm. Foofu am na suuf tuuti de, mais may ko mu jàll, xale yaa ngi tegtal. Ñu jëm ci lan? Ñëpp lu ñu wut si ndomb ak dabe. Ndomb ak dabe mooy ndomb gi nga xam ne que da ngay dab ñi la rawoon, maanaam milliardaires yi nga bëggoon doog milliardaire, bokk nga ci classe googu. Yaa ngi dëkkoon ci quartier yi nga xam ne que dañ leen doon xaw a xeeb, léegi fi nekk nii bu ni lim ñoom ay Fann Résidence ak Almadies yooyu, foofu ngay dëkk si. Yaa ngi bokk ci taalibe yu mag yi joxe adde yu mag yi, te yooyu yëpp li ko waral jot ci lu baax daal mooy ubbeeku. Ndomb ak dabe la gaa yi wut si. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim borom ndomb ak dabe nee na ndomba gi boo ko amee ñi la rawoon da nga leen di dab, te koo raw dootu la dab. Ndomb ak dabe ak njëriñ li lu mu wund.
Waaw, ndomb ak dabe de mooy waral nga daan liggéey ci télé yi dem ba yor si télé bopp.
Ah, ayca amin, ayca àggale, waaw.
Ah, waaw, moo waral yu mel noonu nga daan liggéey ci télé yi dem ba yor si télé bopp.
Ah, dabe. Amin amin amin.
Waaw waaw
Ay waay, ñaan leen rek, ñaan leen de. Ñun daal bu ñu amee ñëpp la di jëriñ bu baax a baax. Àggale ndomb ak dabe.
waaw. Moom daal ndomba gi tudd nga lu tudd, waaw, tudd nga lu baax ci doomu aadama, lu baax ci nit.
Kon ndomb ak dabe il faut ma am ko de. Lu baax ci nit.
Yow borom ndomb ak dabe nga am.
Ah, borom ndomb ak, ah, borom ndomb ak dabe la am.
Yow dabe moom nga am.
Macha allah. Ay waay, yokk leen ñaan kon man borom ndomb ak dabe.
Yow da ngaa am borom ndomb ak dabe ki moom ndomb ak dabe. Daal yow xam nga ne am nga borom ndomb ak dabe.
Am nga borom ndomb ak dabe.
Xam nga ne am nga borom ndomb ak dabe. Sëñ Cheikh, man dama lay sant ci kanam nit ñi.
Waaw. Macha allah.
Ah, waaw, xam nga yow benn.
Man it ma lay sant ci kanam nit ñi, parce que maanaam ñun li nu boole dafa bëri.
Waaw.
Tëj fee, tijji fee, àndaat fee, nekkaat fee, anniversaire.
Waaw, yow xoolal télé yi ba bee ñoo ko tëjoon, tëjji kër gi.
Ah. Tijji kër gi.
Yeneen télé yi nga Jaara ci diggante yëpp baa ko tëjji.
Ñoo ko tijji. Ba pare nag bokk même anniversaire bi.
Ah, ba ci mois de mars bi sax.
Barke Rasul.
Te mars li ci gën a yéeme mooy gën gi mbindeef sax ci la ñëw àdduna.
Est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw
Non, alkarim ba pare, alkarim di ku tedd. Ba pare tamit sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacke nga fexe ba ma gën la ko bëgg.
waaw. Maa ngi koy ak sa ndeysaan kooku nag boo sañoon ñëpp ma koy gën a bëgg nag, ndax bu ko ñëpp gënee bëgg rek ñëpp xam ko.
Waaw, waaw. Ñu ngi koy ziar te Yàlla na fi yàgg te wér rek, te Yàlla gën ko kàttanal.
Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax ci jëf ju rëy jim ma jëfal jamono bii ñu génn, jël jëmmam ju sell ji tabbal ko sama biir kër Touba.
Masa waaw. Maa ngi ñëwaat ci ndoom ak dabe de, dañuy wax ci ku tedd gi te ñëwaat rek.
Waaw, jël jëmmam ju sell ji tabbal ko sama biir kër.
Waaw. Masha Allah.
Xam nga loolu lu yéeme la, sëñ Cheikh.
Bàyyi ma leeral leen, sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacke mooy xalif Daaru Xuddoos. Xalif Daaru Xuddoos mooy xalif sëñ Mouhamadou Lamine Baara Mbacke. Kooku noonu nga xalif sëñ Modou Moustapha.
Mooy xalifa sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen.
Ñoo bokk ak waajuru jigéen.
Soxna Aminta Lo mooy seen waajur wu jigéen. Seexuna al Xadim Xaadimu Rasul mooy seen waajur wu góor. Sëñ Modou Moustapha mooy taawub sëñ Tuubaa. Mi ngi gane àdduna 1888 ca Daaru Salaam.
Mooy premier xalif Sëriñ Touba.
Doon xalifa sëñ Tuubaa 1927 ba 1945, moom sëñ Modou Moustapha.
Est-ce que
Sëñ Baara mi ngi gane àdduna Tuubaa 1891, wàcc ab liggéey 1936. Ñaar ñooñu la soxna Aminta Lo am ak sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Tey jii nag ñoom ñaar ñooñu seenu njaboot sëñ Ahmadou Muxtaar moo ci mag.
te kooku day ñëw ba ci sa kër.
Ñëw na ba sama kër Touba gane si ma.
Macha allah.
Kon kooka loolu lu rëy la ci man.
Day bi dugalaat yaa moom a nekkati nii.
Waaw, mi ngi noonu.
Barke Rasulullah.
Waaw, kon kooku du doyal ci moom.
Ah, ay yoon yu bokkul la yéen a nekkati nii fii nii yëpp, maanaam daal moom macha allah daal.
Waaw. Waaw, moom daal Mbàkke di ko ñaanal.
Yàlla na fi yàgg te wér. Léegi aha am.
Lii lépp nag ñun dañoo amul ku ko ëpp. Xëy na di toog sax télévision yi di ko génne ay image am ak lépp, nit ñi mën nañ ko commentaire ñu ne, waaye ñun dañoo amul ku ko ëpp. Nit boo amul loo boo amee lu kenn amul da nga koy tiitaroo. Ñun moom lañ am.
Macha allah.
Fu ñu toog dañ koy tudd, moom lañ daan tudd démb, di ko tudd barki démb, ba tey dañ koy tudd, ba ñuy dee dañ koy tudd.
Incha allah te suba da nga koy tudd.
Kon moom sëñ Ahmadou Moukhtar mii la ñu am, kenn duñu tàggale ak moom, kenn mënuñoo tàggale ak moom.
Yàlla na fi yàgg te
Moom laa gëm, mooy sama sëriñ, moom laa topp, moom laa jaayanteel tey ak bu ëllëgee.
doo ko rëcc du soobee Yàlla.
Waaw
Ah, wax mu ne bàyyi ñaan bu baax, nañ koy bàyyi xel.
waaw, kon daal ndomb ak dabee ngi noonu.
Ndomb ak dabe te ndomb ñu ma lim njariñ yi.
Ndomb ak dabee daal képp ku Yàlla dimbale ci àdduna ba nga am ko. Waaw waaw
Cet da nga ci mucc, ubbeeku da nga koy am, kaaraange da nga koy am, wërsëg da nga koy am, tàkk da nga koy def jëppit.
waaw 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 waaw
Waxuma tàkk ay lakk-lakk nii de, tàkk maanaam ñu lay tudd ci lu baax rek ngay jëm kanam rek.
waaw
Ah, bayra da nga koy am, bu nekk bitim réew ay kii da koy am.
waaw, dëgg la, dëgg la.
Ah, bu xale day màgg.
Am na ñoo xamante ni nii wàllum ndomb ak képp la ñu yónnee ñu nekk bitim réew, ñu am kay am xaalis buñ mën a ñëwee.
Masha Allah.
Xam nga am kayit ba am na ñoo xam am nañu ay kayit, mais toog nañ ba seeni kayit jeex amuñu paas, ñu dugalaat ko mu génnagul ba léegi.
Te dégg nga am nga loo waxoon ci ndomba gi. Waaw. Ndeysaan.
Mais ndomba gi nag boo ko amee say kayit dina génn, da nga am xaalis boo mën a ñëwee. Waaw
Li gars yi mooy kat yi nag.
Ah, ëmb gi daal moom am na lu ko yàq, waaye ku ko mënta am mënoo ko yàq.
Mënoo ko yàq.
Waaw.
Parce que man sëriñ si damay bëgg a xam seen càngat yi nag, càngat yi bu baaxee, parce que am na ci ñoo xam ne que ñu ngi may seetaan bitim réew, xam nañ am ñoo xam ne que da leen mooy gi da leen di jaral jóge Paris dem fii weekend bi passé ko fa yu mel noonu. Da ngay seen koo xam danaan la wax dëgg Yàlla man daal bu ñuul bi laa bëgg parce que nii ak nii lu ne lay am, muy góor ak jigéen, tegtal la nekk lépp day leer. Léegi nag boobaa nit ki bu sàgganee aayaayu sëriñ ba day feeñ ci moom wala càgganteem day yàq aayaayu sëriñ bi.
Waaw, loolu lépp xam nga doomu aadama Yàlla dafa bëgg sutura.
Sutura.
Mooy nit ki bu dee def li nga xam digganteem ak boromam la. Tooñu ma tooñu la. Yàlla Yàlla lay tooñ.
Moo ko borom. Ah, mais mënul yàq dara sa liggéey.
Loolu engagement am la digganteem ak boromam. Waaye ñun nit ku ne am na lu ñu la war a yónnee. Muy tubaab bi. Xam nga tubaab yi dul laab sax.
Waaw.
Ñi nga xam ne dëkkuñu ci ak laab. Fu ñu toll sobe lañ nekk. Duñ sangu set. Kon fu ñu toll sobe lañ yor. Ñun yor nañ lu leen di jox loo xam bu leen ko joxee seen mbir baax.
Ah, jeex na kon. Kon sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim dégg ngeen leen wax ndomb ak dabe.
Waaw.
Kon ndomb ak dabe nee na prix bi tàng na jër.
Waaye am na ñoo xamante nekkoon nañ ci ak mbon foo xamante bi ne bi ñu xamanteeg sama jëmm yi lañ tàggalikoo ak mbon.
Macha Allah.
Waaw, bi ñu xamantee ak man ñu dem ba doon ay xarit man ak ñoom. Ñoom rusati nañoo def lu bon ngir sama jëmm man.
Léegi jigéen boo xam ne que borom këram bu wàccee leer na ko ne bu agsee bu wàccee 18 heures 19 heures bu agsee fase ko, ku jàmp lu ma noonu kooku bu la woo 17 heures wax la ko mën nga ci dara.
Loolu mooy lu ne kët lu ne jot na koy faj.
Ah, lu ne kët lu ne jot na ko faj.
Waaw.
Ah, yéen ñi jaaxle ah. Kon dégg ngeen ak
Léeg-léeg nit dana am ak soxnaam soxna problème boo xamante ni soxna si wooyu nijaayam pour ñu ñëw tas sëy, wala mu wooyu baayam pour ñu ñëw tas sëy.
waaw.
Waa ji woo ma téléphone ne ma sëñ boo gaawul sama kër tas. Ma ne ko bu ñëwee bu ngeen dee toog di waxtaan woo ma téléphone. Nga xam waxuma la dafa dara, dama naan ko bàyyil ba ngeen toog di waxtaan nga woo ma. Bu ñu toogee di waxtaan moom ndaw si dootu wax dara moom.
Ii ba duñ toog di la woo nga naan maa ngi jàpp ak yooyu.
Waaye dama ne déedéet, dama ne la xoolal sëñ Seex, man dama ne la man sëñ bi dama jëfewut a jot sama téléphone yaa ngi nii sama wet. Bañ naa ko ba yii ngeen def seen téléphone sax muy vibré man duma ko def. Foo ma sonné da ngay dégg jàng yi di sonné.
Déet. Waa bitim réew ak WhatsApp bi nag nooy def ak
Ku ma mën a woo jot ma man. Waaw, WhatsApp baa ngi dox 524 23 24 boobu am na WhatsApp, ku ci woote jot WhatsApp bi.
di waa gars yi ñu def vocal yu gàtt tey woote appel normal
Waaw, ñi nekk bitim réew daal comprendre nañ ci WhatsApp bi, mais ñi nekk Sénégal nañ ñu dimbale ngir Yàlla ci vocal yi. Tey war a téléphone tey ñëw ci kër gi ak rappel moi yu bëri, ak tamit di seetlu ci téléphone bi nañ koy wàññi, surtout ñi nekk Dakar te mën a ñëw ci kër gi, nañu paas di ñëw ci kër gi.
ak rappel moi yu bëri tey ñëw. Léegi sport nag, sport football kat bu bëgg a tàkk, waykat bu bëgg a kii sport, boxeur boxe
Sport lan? Man luy taal nit laa yor, dama ne luy taal nit laa yor, nit ñi ne ci la ñëpp nekk suñu sax. Man luy taal doomu aadama laa yor, loo xamante ni doomu aadama bu ko jëfandikoo kurut Yàlla mi ko bind ci àdduna mën teemu taxawal dara ci àdduna. Ndomb ak dabe képp ku ko am ci àdduna da nga dabe. Boo mënta woon taxawal dara ci àdduna da nga taxawal dara.
taxawal taxawal dara mën na yomb, mais taxawal lu am solo tamit.
Noonu dama ne la xoolal suñu Seex, xam nga ay tax birig bi nga weng sax nga jubbanti ko, taxawal nga ko, jubbanti nga ko. Dama ne la xam nga loolu du teegi ne ndomba goo xamante ni nii ndomba goo xamante ni nii ay caaxaan taxu la cee jot, alal la tax nga wut nga di ko wut.
Non, gars yi moom xam naa cooli cooli ab xaalis lañ soxla de.
Nit ñi benn problème rek lañ am ci àdduna mooy alal lan bëgg.
Alal lan soxla, waaw, ak ñi seen alal di yàqu.
Waaw, ak ñi seen alal di yàqu. Ndomba gi nag boo ko amee da nga aaru, da nga ubbeeku, te ku dul Yàlla sa borom mi la bind mënutut a gàllankoor si mbir. Bayra bu ànd ak kaaraange la, te ñaar yi la nit soxlawu ci àdduna, ubbeeku gu ànd ak kaaraange. Waaw, boo ko amee da nga ko am. Jàllal ci wàllum kayit bi ñuy dégg gaaw.
Non kon ji nekk bitim réew nag ay kayit tëleen nga xam ne que ñi ngi dugg fu ne ñàkk yaakaar xaddi namm seeni mbokk bëgg a ñëw mënuñoo ñëw ndax bu ñëwee tam dellu bi jafe, ak ñi nga xam bëgg nañ indi seen soxna mu jafe, ñi bëgg a yóbbu seen doom mu jafe, xeet googu yëpp loo leen mën a
Comme ci mën a doon boo ñëwee naa la ñaanal ba nga am ay kayit.
ah bu la woowee, parce que am na ñooñu bu ñëwee rek am problème dellu.
Waaw, mooy li ma la waxoon jamono bee ñu génn rek, ñett yi moom seet, ndomb ak dabe,
Waaw. Waaw, set ndomb ak dabe
wàllum kayit, ma ñeente la ko sax ngóor a kàttan.
wàllum kayit waaw kattan waaw ñu bàyyi ko
Ñeent yi saa yoo ko tuddee sa xel dem ci borom mbaxana mu bula bi, sëñ bi ci Fass Mbao, sëñ bi ci Fass Mbao.
borom mbaxana bu bula bi barke Rasul sëñ bi ci Fass Mbao gën fa siiw meer ba ah borom mbaxana bu bula bi.
Waaw, lu leer laa la wax kay. Waaw waaw
Ah kon dégg ngeen ko sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim de, dégg ngeen ko kon ku bëgg kayit ba bëri na de te yëpp yaa ngi wax li nga doon wax te kenn weddiwu la.
waaw. Léegi émission yi léegi mu jege fukk de. Waaw, te yëpp mbaxana yu mbula mi lañu sol nag.
Ah kay ay mbaxana bi ni nga ko fóot wala
Waaw, mbaxana mu mbula mi. Waaw, non man moom mbaxana mi du ma ko fóot moom.
ah mën naa am nga yor ci yu bëri yu bokkul.
Non, daanaka bit bi weer bi non foo toll maa ngi jënd. Léegi dañ koy yokk sax, gars yi dañ wàññi mbaxana yi rek.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, mais léegi kon daal xam nga léeg-léeg dafa am footballkat yoo xam bu ñëwee Sénégal am problème, bu nekkee réew mu am jàmm, ñooñu mën nga leen dara
Waaw, dañuy xam lu ko waral rek ba noppi rek.
xam lu ko waral.
Waaw.
Bu ñu xamee li ko waral rek, am na ñoo xamante moom ñu ngi dox fii, ñu ngi dox fële.
Doom nag, ku bëgg am doom.
Képp ku mën a doon ci góor ak ci jigéen, ku mën a doon ñoo xam li ko def danañ ko tàggale ko ak yow. Bu la Yàlla boolee ci ñi war a am doom ci àdduna. Am na ñoo xam ne nag bokkuñ ñi war a am doom ci àdduna nag suñu sax.
Ku paralysé, maa ngi accéléré affaire yi nag.
Paralysé moom mënuma ko faj.
Libéré nga ko. Jabet nag?
Tension nag mën naa ko faj moom.
Tension.
Waaw, xam nga ñàkk a mën a faj ak cee jàngoro wér du benn. Gis naa tamit koo xamante bi ne nii cancer moo ko dal, cancer.
Cancer mel.
Man du ma faj man. Waaye gis naa ko dafa am cancer. Bu dem ci kilifa gu mag, kooko xelli kafe jox ko mu wér. Loolu gis naa ko man.
Kon daal ñaan moom amul lu munul.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne sexew boo ko tuddee sexew mën naa faj jëpp jàngoro ba mu des jàngoro dee.
Saxaw.
Sëñ Tuubaa moo wax loolu.
Mais kon ñu bàyyi di ko wax kénkeliba ak dute ak yooyu daal.
Nee na boo ko tuddee aw turam mu sexew gi mu tudd mën naa faj jëpp jàngoro ba mu des jàngoro dee mu sexew.
Kon dee leen wax sexaw te bàyyi dute ak kénkeliba.
Waaw, kon dal wàllum
Kon daal yow yu bari dañ ci ñëw prostate, tension,
Waaw, prostate moom képp kum dal dana ko faj ba mu wér. Tension noonu, ndoxum siti, hémorroïde, yooyu yëpp jaar nañ ci képp kum dal.
sungufus alkarim
Sungufus alkarim moom soo xamante baax na lool ci kër, dana bégal soxna si.
ci kër.
Du ma wax soxna yi, waaye soxna yi laa wax.
Waaw, soxna yi.
Waaw, dana leen bégal.
Waaw, ñi am ñeent ak yëpp daal da lay bëgg.
Waaw, ñëpp laa la wax kay, gaa yi xam nañ ko moom.
Ñii bëgg am problème mu am doom, ñii bëgg am problème mu jëkkër, ñi am bëgg am problème mu jabar.
Waaw, Ma ngoog képp koo xam ne dangaa toog amoo mën a am borom kër wala nga am problème am jabar, boo ñëwee ci man danaa xool ba xam li ko def, dinaa la tàggaleeg moom, da nga am jabar. Soo moytul sax ma may la soxna man.
Aha, kon sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim dégg ngeen ko léegi.
Waaw, man damay maye ay borom kër, damay maye soxna. Waaw, waaw,
Macha allah, ba pare aar ko. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, léegi waxtu bi dab nanu. Léegi nag balaa ngay tàggatoo, samedi le 13 avril ñëw na de,
avril. Waaw, kooku de mooy sama bis, sëñ Seex.
mooy sa bis.
Bis boobu nag laa am.
Bis boobu day fees dell Fass Mbao Cité Mandela.
Bis yëpp màggaay mag nit ñi ñoo ko bokk. Waaye le 13 avril nag sama bis bopp la boo xam man maa ko moom. Képp ku ma ko fonkal ma fonk la, dootuma la fonkal ji.
Nit ñi dana war a xëy ñëw ban heure?
Suñu xëyee la ñuy tàmbali fanaa nekk bu bët set, jàng Alxuraan, jàng xasiida, tudd Yàlla, lépp luñ mën ci berne ñu def ko, toggoy añ yóbbu ko ci hôpital yi ak prison yi, dama koy def.
Waaw.
Surtout nag prison yi jigéen ñi nekk Tëngéej.
Ana sa fondation Al Karim bii dimbali nit ñi, mi ngi dox ba léegi?
Waaw, fondation Al Karim nag du comme du ay fondation yii nga xam dañuy dajale ay xaalis di ko jox nit ñi. Fondation Al Karim man sama jëmmi bopp maay jël li ma Yàlla maye ko si néew, man di jàppalante ak nit ñi.
Ah, tudd ko tur woowu rek, mais du kii
Waaw, tur, waaw, tur woowu. Waaw, nga xamante ni léegi da ngay dégg ku ne fondation dem di wuti ay partenaires yu koy jàppale xëy na man awma loolu, man awma loolu.
yow defoo loolu.
Waaw, fondation Al Karim daal Al Karim la ak waaw.
Kon daal samedi le 13 avril ñëw na, ku nekk Touba.
Kon daal sa le 13 ajuma bi nag bu ñu xëyee nag ke la ñuy yóbbu nag mboolam yin wut yun toppatool prisonniers yi nekk Tëngéej, prison jigéen ñi nekk Tëngéej, surtout jigéen ñi nekk Tëngéej ci kaso yi.
Waaw.
Na nit ñi nañ leen di bàyyiwaat xel, dañ leen di yóbbul ay yére, lépp lu jigéen di soxlawoo danañ ko toppatoo yóbbul leen ko.
Ndeysaan.
Bu ñu xëyee ci bis bi tamit, ci bisu màggal gi, bu ñu xëyee danañ yóbbu raffinerie Mbaaw, mooy fi ñuy fajee ñu wér di xel, dañ leen yóbbul ay yére ñoom tamit, togg ay añ yu baax te doy yóbbu leen ko, ak hôpitalu Sicap Mbao bi nekk hôpital Khadim Rassoul, ba ci mairie bi ak fépp fu ñu mën a yóbbu ay xéewal dañ fi yóbbu ay xéewal.
Macha allah. Macha allah.
Kon daal bis boobu bis social la.
Bis bi daal ñëw na de, ñëw na ba pare de.
Waaw, bisu social la. 13 avril nag ku ne xam ne ñëw na.
13 avril ñëw na, samedi bii la.
Moo tax maa ngi ci woo ñëpp, maa ñëpp maa ngi leen ci woo.
Gaaw. Waaw, mu ngi ci woo ñëpp
Képp koo xamante ni mas naa laa lebal wala nga bëgg maa lebal, nag ma lebal ci bis bi.
ci bis bi.
Ku ma mas a lebal tamit nga bëgg maa fay, nag ma fay ci bis bi. Mooy sama bis man.
Ja mooy bisam ci Fass Mbao la, cité Mandela, kër Modou Khoule, mu ngi ci wetu borombe pont bi noonu rek, cité Mandela.
Waaw, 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 franchement.
Samedi, yow mi déggul luy samedi, mooy gaaw. Waaw, gaaw gaaw ñëw na pare, 13 avril, 13 fan ci weeru avril, bisu 15e édition.
Waaw, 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 15e édition incha allah.
Incha allah, yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak seen bët.
Waaw, du lee mu am lee mu yàgg.
Ñëw na ba pare fi nekk ni bale nañ mbeddi Fass Mbao yëpp ba set na wicc ak yu mel noonu. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, koy looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ko gërëm
Waaw, xanaa di santaat Yàlla bu baax rek. Tey waaw, kii de sama benn xale bu ñu naan Modou, ma nga ca Touba marché Ocass, maa ngi koy nuyu bu baax.
ak ku la ñawal rafet na de, macha allah. Moodu Moodu ca Touba.
Waaw, waaye nag dama koo fay nag, mayu ma ñëw bi de.
Da nga ko ah waaw, bu ma fontoo de kon.
Ah, dama ko fay. Waaw, waaw, di ko nuyu di nuyu.
Mais ñaw na nag de, li nga ko fay jar na ko de.
Waaw, jàmbaar la moom. Jàmbaar la, jàmbaar la moom.
Ñaw na. Man tailleur yi man dama leen mere fi nekk nii.
Waaw.
Gërëm naa Seck Ndaanaan ak Mamadou Ndiaye Diop Sam Couture. Temps daal damay redoubler, maa ngi nii Pape Diagne nekk ca Italie moom ma indil ci sërite yu bëri li may indil rek ci laa jël di sol.
Suñu Cheikh, waaw, ñi ngi tëjee émission bi rek ki santaat Yàlla bu baax, di ñaanal sunu waajur wu jigéen, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Gërëmal ñi nga àndal ñëpp la ne. Amin amin.
Di siyaare bu baax mbokki taalibe yi nga xamante ñoom laa nekkal, Di siyaare sëñ Bonaama Ndiaye ñoom ak sëñ Mam Bada, sëñ Youssou Top, ba ci sëñ Xaadim Ndiaye ak sëñ Xaadim Ndiaye ma ca des ma ca kër ga, sama gaay yi ci Daarul Xuddoos Touba. Maa ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp, di tëje nag ci ki nga xamante bi ni ci moom lay tàmbalee, ci moom lay tëje.
Ma jiitu ko ca.
Sëñ Ahmadul Mokhtar ko bàyyee ma ko rek tey. Sëñ Ahmadul Mokhtar Mbacké ñi nga xam mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñuy taawu sëñ Touba, def xalifaam nekkal ko ci kaw suuf. Noo ngi ko ñaanal bu baax Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéenam ak bëggam lépp mu eggale ko, te ko ñaanal kilifa yi diine yëpp. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, Yàlla nañu ko suñu borom defal. Wastaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim ci kàddu yi am na solo. Tegtal bi gis ngeen jeex na, doyalun sax, mais mooy loolu. Bindal numéro bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim: 77 524 23 24, 77 524 23 24, wala nga def beneen bi 77 440 02 40, 77 440 02 40. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nekk ci Fass Mbao, cité Mandela, kër Moodu Xulle, borom terrain yi ñoo dent. Nga fekk ko fi, dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Àjjuma di vendredi Touba lay bëgg di nekk, incha Allah. Lu ci ëpp sax fa lay nekk, boo demal rek fekk ko fa ci jannatu. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, kon émission bi jeex na. Équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance ak Derklé nekkoon ci caméra bi, ci Baye Massamba Diop bu ummi kan ak am sa ku ko liggéey mu jàpp, nekk ca Derklé village numéro 60, surtout Massamba Diop ciment, Alaaji Massamba Diop di surtout Diop xar nekk fa la ca Touba. Di jaajëfal tamit Petit Sow borom Mbour ca Kasoor. Soxna May Diop jàppoon ci liggéey bi, ci réalisation bi. Nijaay Cheikh Omar Jaxate fekkee ñu koy wax buur ak ngóone rafet ak mbarka ca xaar Yàlla.
Soxna May Diop mooy kan?
Soxna May Diop soxna May Diop moom réalisatrice la, réalisatrice. Modou tur wi ñu koy woowee duñ ko wax ci télé, mais Modou Diallo la, xaar Yàlla cek-cek lañ koy liggéey ak Amilo di nekk ca Touba, jamono ji mu nekk Dakar, ñëw di xaritu buur Jaxate, nijaay Seexu Jaxate. Amilo duñ ko fàtte bu baax ak waa Touba bu baax a baax. Tegtal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loolaa nga dakk ca Tektal boutique Dame Diop ak Oumou Ndour nekk fa 108 51 51. Équipe technique bi gërëm nañ leen. Tektal jaajëfal na waa Walfadjri, Jim Diouf, Mohamed Diouf, Cheikh Niass, Cheikh Diop, Cheikh Tidiane Ndiaye, René Fall, Sarr, Modou Fall. Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loolaa nga dakk. Alkarim, jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.